Te tey lu ko téyeloo DIC ba ñu garde à vue ko, ba DIC defeere ko parquet, ba parquet mandat dépôt ko.
Kii di Kaliphone Sall indi ñu ay leeral ci ki nga xamante ne ni moo di Aziz Dabala mi ñu rey ak ki nga xamante ne ni moo di Nabou Leye mi nga xam ne coow li bëri na, ñu naan bàyyi nañ ko ak bàyyiwuñ ko. Ki nga xam ne nag moo di Kaliphone Sall ñëw na indi ci ay leeral yu bëree bëri, kon duñ def lu dul dégg ko te ñëwaat di leen wax abonné day like.
Dafa jël dossier bi jébbal ko juge deuxième cabinet, kooku mandat dépôt leen. Bi mu leen mandat dépôt bi, dafay ubbi information judiciaire contre ñoom. Kañ lañ leen mandat dépôt? Jeudi bu ma juumul, jeudi wala àllarba, àllarba, jeudi, vendredi. Si weekend lañ jóge, lundi, mardi. Nan lañ fi mën a saytoo information judiciaire si 2 fan, 3 fan, si cas boo xam ne du sàccu gerte caaf, si lu ñu ne ñu faat bakkan, ñu tuumaal si nit ba yóbbu? Li ñu nar a saytu ba nar ko si génne du jël 2 fan, du jël 3 fan. Dinañu saytu. Te tey lu ko téyeloo DIC ba ñu garde à vue ko, ba DIC defeere ko parquet, ba parquet mandat dépôt ko, loolu ko fay bàyyi. Parce que ñi ñu woowoon di leen déglu bari woon nañu lool, mais ñoo ñëpp dañ leen ne rentrez chez vous. Nabou Leye, yow tu vas rester. Pourquoi elle a resté ba ñu garde à vue ko 2 fan? Pourquoi elle a resté ba ñu déféré ko parquet, ba mu am retour de parquet? Ba mu amee retour de parquet ñëwaat ci beneen jour, mënoon nañ ko bàyyi, mais bàyyiwuñ ko. Te nee nañ leen dossier bi police pare na si, parce que police mooy def enquête. Police bu defee enquête jébbal procureur, procureur buy def mandat de dépôt, pénitencier yi ñooy yóbbu. Loolu laa leen waxoon. Police raxasu na si, DIC pare na si. DIC amatul lu muy kii ñu naan way, c'est-à-dire DIC loolu la gars yi bind. Attends, may leen seconde. Luñ bind mu ni 2 semaines après le double meurtre du danseur Aziz Dabala et son neveu Wali, de nouveaux éléments émergent dans l'enquête menée par la division des investigations criminelles, muy DIC. Les dernières informations indiquent qu'il n'y a qu'un seul raykat, bëgguma ko wax ci nasaraan, TikTok di ma problème, et aucune preuve de complicité des autres suspects. Nabou Leye, initialement accusé, a été innocenté faute de preuve selon l'AS. Ñu ne waa ji nga xam ne mooy alias Modou Lo di Lamine Diawo, moom kott moo def, ñeneen ñëpp amuñu preuve. Waa DIC nan la cuunee noonu? DIC kañ la cuunee noonu? Loolu lañ bind de, dégg ngeen, amuñu preuve. Kenn daal lañ jàpp moo rey, ñeneen ñëpp amuñu preuve si moom. DIC, division des investigations criminelles, képp kuy criminel ñoo lay wër, ñoo lay déglu. Kañ lañu dugg foofu? Ku ko jox paaka, ku ko sant, ainsi de suite. Loolu mën na tax ñu jàpp ñooñu. Mais rey bi Modou Lo moom mën na rey, moom kot mën na rey, mën na jëm, mais complicité bi ak association bi, lu tax ñu topp leen charge association de malfaiteurs? Mais benn nit kay duñ la toppee association. Moo tax wax bu dofee sa nopp na wér.
Dañoo ne dañ leen di poursuivre pour association de malfaiteurs, vol aggravé, complicité. Xanaa nag du léegi les laas bëgg jaay seen journaux 100 francs wala fanweer, bëgg ñëw titre ne Nabou Leye vers sortie vers Nabou Leye vers la sortie 2030 2040 waxuñu. Am ñu dem nag ba ëppal nag ne Nabou Leye libre. Ñooñu ma gën a yéem nag. Bu Nabou Leye libre woon, waa Pikine ñooy buuxante ci live bi. Jël ma, jël ma, jël ma, je suis là en face que ne Nabou Leye, parce que ñëpp a ngi seetaan. Kaliphone jël ma. Ay fecc yi garaaw ñoo am fii Pikine, ñu ngi nii, ñëpp a ngi sifflé, ñëpp a ngi yuuxu. Yaay Nabou Leye daanu na fii, mu ngi jooy. Jël ma Kaliphone, jël ma. Da nga koy gis parce que vidéo yi nit ñi ñu ngi koy seetaan en direct TikTok ak si YouTube bi. Chaîne yi bëri dañ ko jël di ko def transmission en direct, adduna mu ngi koy seetaan. Dama ne di nga gis ko def demande ne Kaliphone maay sa reporter en direct Pikine, fii ngi wàcc. Yaay Nabou Leye ndox la jël di xëppoo, nee na woy sama doom, xamoon naa ne bokkul ci yii. Tantam mu ngi koy feelu, tama yi sax ñu ngi génn, seen waa kër yi ngi woy. Nee na lu noon ñi yéene woon Nabou Leye dalu ko. Ah, Sénégal lañ nekk nag. Mais mu ne selaw. Après ngeen bëgg ñëw titre ne génn na. Waaw, ba mu génnee xanaa yéen a ko jël fat ko seen biir kër yi, bañ ko woon yaayam, bañ ko woon papaam, bañ ko woon nijaayam, bañ ko woon tantam. Ah, dëgër fit. Sama waa kër laay waxal, sama ñi may topp génnut. Samay élément dajewuñu pour ne Nabou Leye génn na, parce que sama élément lu mu wax, Nabou Leye bu doon génn kaso doo fa génn guddi, si bëccëg le juge bi di bind kayit jox pénitencier yi ne bàyyi leen Nabou Leye libéré. Foog mu ñëw ñu àtte ko, ñu doog ko ne yow acquitté nañ la, toppewuñ la dara, wala jox ko liberté provisoire parce que dañoo douté si moom ne ko jour procès ñëwul taxaw. Mu ñëw taxaw, ñu déglu ko, mu ne heureusement moo tax ñu jox la liberté provisoire parce que yow bokkoo si. Noonu lay demee. Bu leen fàtte kaso du jël picc rek dugal ci kaaf rek, après nga ubbi kaaf rek génnaat. Lu leer moo la fay dugal, lu leer la fay génne. Pour ñii di may topp boog di ma déglu boobu ba léegi, lu mu leen wax bind leen. Jànguma nag, sama njàng soriwut, rootewu ma fenn nit, mais sama xam-xam bu ndaw bu tuuti du ma nax. Doomu aadama xel boo amul xel malaa la gën.
Waaw, bu ñu dégloo ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall, indi na ay leeral di wax ni ki nga xam ne moo di Nabou Leye kenn bàyyiwu ko, parce que buñ ko bàyyi woon dina nekk lu leer nañ, ndax Nabou Leye nekkul koo xamante ne nii war nañ koo mën a bàyyi noonu mu gaaw ak li nga xamante ne nii moo xew ci meurtre bi nga xam ne am na ci diggante ki ñuy wax Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Boy Wally. Kon nekk na loo xam ne Nabou Leye nekkul ni nii rek lañ koy bàyyee. Kon site internet yi nga xam dañ koo bind, li ñu bind liñ bind dara wéru si. Loolu la ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall wax. Ndax nag Nabou Leye bàyyi nañ ko wala bàyyi wuñ ko, ñun moom leeruñu. Recensé daal déglu nañ daal rumeur yi bëreeti na, muy dee goo xam ne heure boo yaakaaree ne rek affaire yi mi ngi wàññeeku, affaire yi di gën a jóg, ampleur bi di gën a jógaat. Mu nekk loo xamante ne nii nekk na lu yitteel Sénégal yi. Kon nag jot na sëkk li nga xamante ne ni mooy suñu enquêteurs yi, bis bu ñu paree ñu def benn point de presse wax ak Sénégalais yi, ñu xam fan la affaire bi mujjee, fan la wànneen mujjee ki gëtam. Jot na sëkk sëkk sëkk, parce que fi ñu toll nii chaque jour heure bu ñu xëyee di dégg lu bees ci ki nga xamante ne nii moo di Aziz Dabala ak Nabou Leye. Nabou Leye nag mooy ki nga xamante ne nii ñëpp dañ koo xamoon, mu nekk ki nga xam ne moo di xaritu kii di Aziz Dabala. Tey jii mu dem ba ñëpp taxaw ne ki nga xamante ne nii kat moo di Nabou Leye dafa nekk koo xamante ne nii dafa bokk ci crime bii nii, ndax dañ ko cee tudd, ñii ni dañ ko cee tudd, ñii ni wala bokk, ñii ni bokk ci. Sénégal yi coow li bëri torop. Tey nag buñ xëyee xëy bëgg a déggaat ñu ni bàyyi nañ ko, day nekkaat beneen débat bu bees boo xam ne ubbiwaat nañ ko ci projet ki nga xamante ne nii moo di Nabou Leye ak kii di Aziz Dabala mi nga xamante ne nii rey na. Donc que sax projet ñëwagut, mais comme que jot nañ ko mandat de dépôt, comme day nekk loo xam ne Sénégal yi daal ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag bés bu ñu xëyee dégg ni du déggee na ni journaliste yi nee nañ Kaliphone Sall nee na dañoo wax ni bàyyi nañ ki nga xam ne moo di Nabou Leye, te Kaliphone Sall nag loolu la weddi ba tey, ndax nee na Kii di Nabou Leye kenn bàyyeegu ko, waraguñ koo bàyyi te kenn du ko bàyyi, parce que ni mu procès bi demee duñ ko mën a bàyyee noonu, day yomb trop. Xanaa ñu dem ba procès ñu daal di koy xool tu xam ni kan moom bokku ci wala taxawu suñu doog koo bàyyi. Mais fi ñu toll nii kii nga xam ne moo di Nabou Leye moom kenn mënagu koo bàyyi fi ñu toll nii. Lu ay Kaliphone Sall la di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage.